أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan mam xarifaal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab liw ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am musuur. Sëriñ Baraan farma kamar xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon mbay faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim.
Fanam te wéral ko, waaye di siyaare mboolem rakkam sëriñ Baye Cheikh Omar ak sëriñ Cheikh Faty ak sëriñ Ngumb ak njabootu sëriñ bi yëpp. Waaye ñu ngi siyaare sëriñ Cheikh Assane moom sëriñ Mbacke Diop di ko dalal. Bu ko defee dañuy àggale kaddu gi jox sëñ Moustapha mu wax ci njëriñu daayira bi ak suñ diggante ak sëriñ bi. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ bi sëriñ Cheikh Abdou, di ko ñaanal su borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ay rakkam ak doom yeeg sët yeeg taalibe yi. Ñu ñaan su borom tabaaraka wa taala mu yeggale ay yéeneem ci mbool ñaan su borom tabaaraka wa taala mu yeggale ay yéeneem ci njaboot gi, waaye di ko ñaanit mu yeggale yéene njaboot gi ci moom. Di jaajëfal mbooloo mi baax a baax, tey dog ngant ci kàddu yi ni yëkkati, di ko yëkkati ci ndigal rek, muy sëñ Xaadim li nga xam ne moom la ñoo waxoon ne nañ ci wax. Dafa mel ne sëriñ Cheikh Omar mi toogoon fii léegi liñ ci war a wax rek wax na ko. Léeg-léeg nag waxtaan dana am solo ba nga xam ne ci waxtaan wa dana mën a jox keneen ni ko defal ay jàngat ci li kii doon wax, ndax am solo gi mu am solo. Xam naa ko ci loolu rek la ñuy ñëw insha allahu taala. Waaye ñu jiital kàddu goo xam ne rek kàddu yónnee la woon wala kàddu yóbbante la woon, mu jóge ci sëriñ Cheikh Omar Diop moom sëriñ Mouhamadul Habib Diop. Mu genn kàddu rek la woon, ndax bu doon kàddu yoo xam ne dañ ko jox kilifa ñu di ko wax, moom dafa wax ni képp koo xam ne yëkkati fi kàddu kàddu rek yóbbaale na ko kàddoom, kon amul kàddu gu muy wax. Waaye daa am loo xam ne kenn ku ne nekk nag kenn mënu ci yóbbaale kenn, kenn ku ne yaa ko defee sa bopp, te muy yeesal ab jaayanteem ci sëriñ bi.
Kenn mënut yeesal sa jaayante ni yees na maa ngi yeesalaaleel kenn ak loo ko yéene yéene yéene, waaye moom nee na mi ngi yeesalaat ak jaayanteem ci Serigne Cheikh Abdou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci gannaawam di ay rakkam ak ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci sëriñ bi. Bu loolu weesoo, li Serigne Cheikh Omar doon wax ci diggante daayira ak ñi nga xam ne ab taalibe la, li war doon aw doxinam ci daayira bi, loolu lépp day dellu rek ci lislaam. Amul lenn loo xam ne sëriñ bi sos na ko fi. Sëriñ bi dafa wax ne li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Kon bu fekkee am na leneen luy sosu, kon loolu day doon diine. Te wa man yabtaghi ghayral islaami diinan falan yuqbala minhu. Islaam rek mooy diine. Boo jëlee leen ni maa ngi koy sos muy aw doxiin wala lu niroo ko yoon, te loola xaw te wuuteeg dara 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 ci lislaam, donte waxoo ko sax, dañuy jàpp ni kon sos nga jeneen diine. Bari waa na ñuy woote woo lislaam, bu nu amee dara ci wuute ak lislaam rek, ñu ngi ci weneen yoon, ndax lislaam wenn yoon képp la, te su borom yoon woowu la wax ñu topp ko. Inna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabili. Wenn yoon képp la. Yoon wi nag mënut a ñàkk ay jëwriñ. Moo waral kilifa, suñ kilifa yi mun ñoo ñàkk ci mun ñu leen ñàkk, mun ñoo ñàkk suñu kilifa yi. Nit mënut a ñàkk am kilifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa waxoon ne bu ñett àndee sax ci aw yoon, nan tànn kenn ci ñoom mu doon seen kilifa ci yoon wa, ndax bu ñu dajeeg lu ñuy wax, kenn ku leen wax, ñett ñëpp duñ ko tontondoo, kenn kan jiitaloon fekk waajaloon nañ ko, kooku mooy tontu ci seen tur. Bu fekkee dem nañ bay jënd am njaay, ñoo xam ñoo koy jënd lu ñu xéwloo wala lu ñu jëfandikoo tamit, duñu dem ñett ñëpp di waxaale, kii ne mën naa ci nangam, kii ne na fay naa ci nangam, kenn képp mooy waxaale jënd ci seen tur ñoom ñëpp. Kon kilifa mooy li nga xam ne mënut a ñàkk. Loolu mooy yoon wi nga xam ne lislaam moo ko tëral, waaye nekkul lu bees. Ñuy sant bu baax a baax nag sunu mag ña, yàlla na leen Yàlla fayal. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ba ci sax ñu ko jiitu woon, ba ci sunu kilifa gu mag gi muy Cheikh Amar Diop, Yàlla sunu borom gën a yokk ay leeram, yokk ay darajaam ci aljanna, ak mboolem ñi nga xam ne mooy ak njabootam gam fa nekkal. Waaye ñoom dem nañ ba taxawal ay organisation yoo xam ne ak rafetal la yokk, ndax lislaam imaan amul luñ ci yokk, lislaam amul luñ ci yokk, waaye ihsaan saa su nekk day amélioré wu, day yokku, di gën a taaru, di gën a rafet, di gën a am ay gisiin. Te ihsaan ci benn la ci ponki diine yi, ci ponki lislaam, ci ponki diine islaam, ihsaan benn la ci. Ihsaan googu yi nag ci la mag ñi di liggéey, ci def liggéey bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay ñu mas a ñëw ci moom, ay way ñàkk, di ko jàmbat projet islam yi nga xam ne way am yi rek ñoo koy financé, ñoom ci yéene lool te mënuñ ci dara, ndax bëgg aw yiw rek. Mu am digal leen ay baat, subhanallah, allahu akbar, ay baat yoo xam ne di leen ko sikkar, bu ko defee ñoom lu ñu am ci yiw te la ñuy financé, yéen da ngeen ko am ci loolu yi. Ñoom tamit way am yi dégg loolu, dem di jëfandikoo loolu ñoom itam. Loolu kenn moomu ko, ak jaamu Yàlla la. Ah, way ñàkk yi dellusiwaat di jàmbataat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal leen loolu seen am ko gi ñu am ngëneelul Yàlla la. Ñoo waaye suñu mag ñi nag ci taaral gi ñuy taaralaat ihsaan, ci lañ demee ba sos ay organisation yoo xam ni projet islam yi daanaka ñu am ñi ak ñu ñàkk ñi ñoo ci yem, ñëpp ci jëriñu. Daayira bu ne weeru ne nga joxe 1000 francs, loolu day ñàkk ga nit di ñàkk ba mënut am ci weer 1000 francs. Ah, du ma ni amut de, waaye bariwut. Donte am na sax, donte am na, man mii de bu noonu weeru naa joxe 1000 francs, sama Pastef laa ko joxee, sama ñàkk Pastef laa ko ñàkk joxee. Waaye suñ bu baax bii ne su ma ñëwoon ni koy may 1000 francs, dama koy teg, dana ma ko may.
Rafet naa ci ñort lool ba am sax yaqin. Kon nit du ko ñàkk a defee ci ak ñàkk manam, waaye ci ak ñàkk pas-pasam dong ci la ko ñàkk a defee. Waaye daayira bi ñëpp bu ndajaloon di téeméer, di téeméer nit, téeméer, kenn ku ma ci njëkk a jot ni la may ma teg, dama may la ma teg. Su ma ko ñaanut it dinaa ko ñaan leneen loo xam ne ñaan ko ko defoon ko ci lii moo ko gënoon ci man. Kon pas-pas rek ci la nit di manqué, waaye du manqué ci ak am wala ñàkk am, ndax loolu moom mag ñi liggéeyal nañ ñu ko ba noppi. Ku man dana def, ku mënut dana def. Kon yigoo nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne saxaaba yi ne leen loolu ngëneelul Yàlla la, Yàlla leen moo leen ko jagleel. Ñoo dem, ñoom nag ñoom way ñàkk yi dem toog te muñ. Loolee nag ci la mag ñi ñëw liggéeyaat ci ba nga xam ne jàkka ji ci sunu gannaaw jumaa ji, courant beeg, moquette yeeg, liggéey beeg, peinture beeg, lépp lépp lu ciy def, boo joxee 20 dërëm ci daayira bi soo ñàkk dem ci bokk nga ci ñi financé projet islamique. Jumaa jee ca Touba, sëriñ bi di woote liggéey boobu sëñ Cheikh Amadou doon wax léegi, Yàlla na ko yàgg woote te suñu kilifa yàgg yàgg ci wuyu te dañ koy ànd ak ñoom. Lépp loo 3 millions yi nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñu jébbale, képp koo xam ne sa 20 dërëm dem na ca, boo liggéey boo rombee jumaa ji lu mu taaru taaru taaru, jàpp ne yow taar bii ci nga bokk, def nga ci dara. Ak loo ñàkk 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 it, jàpp ne yow mii ka ci def milliard dala ca ëpp, daa ëpp, dala ca ëpp kàttan, waaye ëpp lu ci yéene, def nga ca dara. Kon ñun li ñu war leen képp la mu yeesalaat sunu pas-pas yi, di déglu suñu kilifa yi, te xam ne woowu ñu ci seen bopp, ci sunu njëriñ képp la ñu woo. Amu ci kenn koo xam ne ab taal bi moo la tabaxal sa kër, amu ci kenn koo xam ne ab taal bi moo la jox, moo yor sa dépasse. Dañuy yëngu ni taalibe yi di yëngoo, mbaa ñu dàq leen ko. Lii ñuy laaj ñoonu ci man fopp. Képp koo xam ne bu lay soññ nag, boo xoolee ci sa kanam nga koy gis, ab soññam war nga koo mën a déglu te xam ne naxu la. Ki jaaxaan ci lalam naa la doxal doxal doxal, kooku mën naa am fa nga jëm. Bu la neexee nga jàpp ne boo demee njëriñ ne ko, bu fi njëriñ nekkoon kon sëñ bi moo mutu leen ànd ak man. Waaye ñoom de ànduñu ak ñun de, dañ ñoo jiitu, dañoo ne ci sun kanam di ñu wax ñëw leen, waaxu si leen. Kon lii sunu warteef mooy ñu di leen déglu bu baax tey jëfe seeni ndigal, te buñ ñu gis mukk ci lu ñuy tere. Xam naa waxtu yi sax dafa xat lool, waaye loolu yi ay soññe yu yaatoo yaatu yaatu am na ci loo xam ne ci loolu rek lay jëm, ndax li fi matoon wax moom suñu Cheikh Omar lépp wax na ko. Comme ni doon wax rek, wax ji am solo gi am solo moo tax ñu mën cee tànkawaat lii nii di ko ci waxaat. Kon ñoo ngi ziyaare waat sëñ bi, di ko jotliwaat ziyaare suñu Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadou Habib ak jaayanteem, di jégalu ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Déglu moom dem ba ca moom.
Cheikh bi ñu ngi leen nuyu yàgg mboolem njabootu Baye Bassirou, di ñaan suñu borom Yàlla yàggal la fi te wéral la. Ñu ngi sant Yàlla baax na, di sant Sëñ Touba, di sant Sëñ Assane, ndax li Sëñ Assane ni mel na Baye Bassirou moom kenn xam kenn natt bi, ndax moo daan wax Bassirou mooy sama tànk, mooy samay làmmiñ. Loolu moom naka jekk ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo mujjee juddu sax daana dégg Sëñ Assane di wax na Bassirou mooy sama tànk, mooy sama làmmiñ. Kon nag ñu ngi leen xam ne man maa ngi ci biir daayira, lépp lu fi laaj bu ñëwee dinaa joxe la may doon koy joxe. Maa ngi ci biir daayira, lépp loo xam ne danañ ko laaj lu jëm ci daayira bi, bu neexee Yàlla la ñuy laaj danaa ko jox incha Allah. Ñu ngi ñaanal suñu Boroom Yàlla yàggal leen fi yéen njaboot gépp, suñu Boroom dimbali leen te musal leen. Loolu rek laa ci doon, ñu ngi sant yëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokk yi fi daje yépp, noo ngi leen di ndokkeel te di leen siyaar, noo ngi leen di tatagal te di leen ñaanal, Sunu borom subhaanahu wa taala barkeel jataay bii nu jataayoo. Danaa wax kaddu yu fasant ko ci ay barab yoo xam ne da ngeen ma koy muñal. Bi ci njëkk mooy dama koy jëmale ziyaaru sama bopp ci kilifa gu tedd gi ci sunu kanam, muy Serigne Cheikh Abdou, ci yërmandeem ak yaatoom ak defaroom. Bis bii de Yàlla xam na ne xat naa ci lool, wax naa ko sëñ Xaadim. Ku ne xam na ne daara ji Baay Faal yi doon tabax, Yàlla daf caa cëral sëñ Omar cër boo xam ne du ma ko sa nettali fenn, ndax sëñ Mountakha dafa wax ne dafa amoon jaaxleeg liggéey bi ci loxoy ku mu koy teg. Nee na sëñ Touba gàttandul ko boppam, jox ko Moustapha moom sëñ Bas moom Mamor Diarra. Moustapha woo ma ne ma yow dong yaa ma doy. Loolu cërub sëñ Omar la. Ñu dem ca sëñ Mountakha, ñëpp présenté wu ba mu yegsi ci man, mu ne ko sëtub sëñ Omar Diop la, ku wóor la te dëggu la. Loolu ba tey taxumaa jóg. Sëñ Mountakha bég gëm bég ca suñ jataay ba wax ne jataay bii jataayu mag ña la, ndax maa ngi leen di xamal ne àdduna ñett ma ci gën a ñor. Daan na te jumaa ji ki fi tëdd tax, waaye université sëñ Touba bii ak daara sëñ Touba jii ma leen jox moo ma gën a ñor ci àdduna. Daan na sama jataay ak yéen damaa bëggaat beneen jataay boo xam ne jataay berne lay doon, ndax doylu ma ci yéen. Ba mu ñu woowaatee, la tax may wax mooy ñëpp nuyoo. Bi ma ñëwee ba nuyoo, Moustapha daan ne ko sëtub sëñ Omar bu wóor bi te dëggu dafa téye sama loxo, gësam ma jàmm sant ak man. Ci laa ko xamale nag ne ko sa liggéey bi ba mu jógee ba léegi Serigne Khalifa lekkatul naanatul, moom njabootu sëñ Omar ga, na nga leen ñaanal mu yomb leen. Mu wax ma ca la ma cay wax. Ñoo ma woowoon léegi nii ndax man la jox magasin ba, lépp lu sëñ Mountakha di joxe ci sama loxo lay tege. Waaye bañ ñàkk bëgg bañ a wuute jataay sëñ Cheikh bi moo tax ma fexe wut lay ba ñëwaat dellu si jàkkaarloog moom. Ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala, ndax dana am lu kenn amul. Nit moom ba nangoo toppe am lu kenn amul. Loolu dal Cheikh Amadou Bassir moo leen dal. Jataay bi nag sañ naa wax ci turu fédération Cheikh Omar Diop, ndax moo jur lépp. Ngeen nekk ca benn banqaas boo xam ne bi maanaam wéttalu sëñ Omar ngeen wéttalu liggéeyal sëñ Omar yi la. Góor ñi jigéen ñi nag, waa kër Cheikh Amadou Bassir, góor ñi jigéen ñi rusuma ko wax fenn. Kon yàlla na seen taxawaay yàgg. Yéen taalibe yi nag, bu ma sañee, bu ma neexee wax ci turu doomu soxna yi, muy sama kàddu, ci turu sëñ Baye Cheikh Thioune ak Baye Cheikh Mounia ak sëñ Madoune ak Cheikh Amadou Bassir mi nga xam ne moo ñu jiite, ñu ngi am mbégte joxewaat suñu bopp ci liggéey bi, te bu leen ñu ci yërëm benn yoon, ndax yoonu murit wenn mel ni ak taalibe di mel ci sëriñam nag, fas nañ ko yéene mel fii ci kër gi, di déglu ndigal bu nu laajee ñu joxe, bu nu liggéey loo nu liggéey, dëkk di leen ñaanal ci jëm Yàlla bi. Ndax nit bu amee kilifa goo xam ne dafa moto roy, da nga koy tiitaroo. Sëriñ Cheikh Abdou, sa njaboot gi ak sa rakk gi ñu mat a ñaanal lañ, ndax sax boo am ñoo la ko jox. Ndax dafa am loo xam ne dafay dooley kilifa, mooy nangoo jubóog sa kilifa yamoo ca, nga fas yéene defaroo ak moom yamoo ca, nga fas yéene déggoog moom ca la ngay defaroo ak moom. Ndax nit mën ngaa jubóog moom te du ngeen defaroo, mën ngaa jubóog moom di defaroo moom te du ngeen déggoo ca la ngeen di defaroo. Waaye jubóo gu ànd ak defaroo ànd ak déggoo ku ko Yàlla defal, war ngaa sant suñu borom subhanahu wa taala. Li la ko may nag mooy nangoo toppe ba noppi am yërmande ci njabootu sëñ Omar gi, jiital sëñ Omar te delluwoo ci gannaaw benn yoon. Kon yàlla na sa jataay yàgg lool ci barkeb Cheikh Omar. Sa rakk yii yëpp, ñoom ñëpp nag seenu jataay yàgg. Fii nag dañ fee cëru ci yu bare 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 bare, ndax bu ma sañoon ne nit ki bu la woowee wax la ne la sama cëre nga, kooku lu mu woote sañ nga caa dem. Te sëñ Saliou Diop daf ma ko def, dafa ne ma sa waajur sëñ Assane, sëñ Naar sa daf koo jëloon jox ma ko ne mooy sa cër, man maa la jël féetale la cër boobu. Kon lu ñuy woote tudd ci sëñ Saliou Diop, bu ma neexee ñëw bokk ca, waxuma laa nag nga bokk ci deretu càmmiñ ji. Kon sëñ Xaadim, yow mi nga xam ne yaay jëwriñ ji, noo ngi lay ñaanal suñu borom mu yàggal la fi, ndax dooley kër jàppoo, dooley jàppoo jiital ka Yàlla jiital te bañ koo fakkatal. Dooley jiitu mooy delloo nit ñi seenu cër tey waxtaan ak ñoom, muñal leen lépp te looy laaj nga jiitu ca, loolu lépp daje na ci yow. Baax nga, bëgg nga lu baax, mat nga njiit. Yàlla bu la dara fakkatal ci liggéey bi nga xam ne ñëpp gis na ne 2 at yi am nga résultat bu rëy rëy rëy. Saase nag am na njariñ lool, waaye saase lu yàqu benn njariñ amul. Te nit bu fekkente ne mbir a ngi dox, Yàlla dong tax ngay wax, jërul saase.
Ndax léppay bett. Bu tey nga ne nan ko changé ndax nit dana dee, nit sax mën nañ ko changé tey mu dee. Na ne ñaan Yàlla jàmm di am, liggéey bi jëm kanam, nga jiitu ñëpp topp sa gannaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.